Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñoo ngeen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw si ki nga xam ni moo di Sadio Mané, moom mi nga xam ni war naa jóge foofee ca Liverpool ngir def li nga xam ni moo di visite médicale bi nga xam ni mi ngi koy waaj a def avant muy signer li nga xam ni moo di contrat foofee ca Bayern. Avant loolu nag, ñi ngi wax képp koo xam ni abonné go, ñu lay ñaan nga abonné si chaîne bi te ngeen di activer li nga xam ni moo di cloche de notification yi. Bu ngeen fàtte di aimer, joxe seen commentaire. Kon ñu commencé ko ak moom mi nga xam ne moo di champion d'Afrique bi di Sadio Mané. Moom nag, visite médicale bi instant bi nii siiw na fépp. Visite médicale bi instant bi ni information yëpp génne ne dina ko def ci talaata jii nii, dina ko defee foofee ca Bayern. Ñu xool moom mi nga xam ne moo di Sadio Mané, état de santé am fu mu toll. Su baaxee mu daal di signé li nga xam ni moo di contrat bi, nekk contrat boo xam ni moo di 3 at, 3 at yoo xam ni ñu ngay ñaanal mu daal di dem daal di toj foofee ca Bayern, ëpp bu baax a baax li mu doon tojee foofee ca Liverpool. Waaye nag gars yi, xam ngeen ne moom mi nga xam ne moo di Sadio Mané mi ngi dem, mais dem bi nag nekk na loo xam ne dina naqar ñu bëri si ay supporters ñi nga xam ne ñoo di Liverpool. Instant bii nii ñu ëpp si ñoom commencé nañoo jooy, te moom mi nga xam ne moo di Sadio Mané, instant bii nii kenn mënta wax Liverpool ba mu jeex te doo ko si boole, ndax avancement bi nga xam ne andi na ko fa ak Liverpool fi mu ko fekkoon, état bi nga xam ne fekkoon na ko fa, mu daal di aj niveau bi ba mu gën a kawe bu baax a baax. Nekk loo xam ni métti na ñu bëri si ay supporters Liverpool, dem bi nga xam ni Sadio Mané mi ngi ko fay dem ba instant bii nii. En tout cas, foo mën di dugg si réseaux sociaux yi, moom mi nga xam ne moo di Sadio Mané, nit ñi ñi ngi koy commencé naqaru bu baax a baax buuse bi nga xam ne mi ngi koy buuse foofee ca Liverpool. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, fi muy dem nekk loo xam ni mooy gën si moom, te mënta def neneen nu dul jóge fa, parce que suñ bëggoon mu toog fa, comme ni ñu koy waxee, dinañ ko jox respect, mais nit ki mënoo wax ni moom mooy sa yaakaar ba pare nga koy manque de respect. Kon dem bi moo gën si moom, te ñi ngi koy ñaanal, te am nañu yaakaar bu baax ne dina toj foofee ca Bayern, te ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Ba tey ñu ñëw si ñi nga xam ne ñoo di Stade yéene gaay. Ñoom si seen page bu njëkk ñu ngi si fësal ñi nga xam ne ñoo di si champion d'Afrique bi. Ki si gën a fës nag moo di Sadio Mané, waaye ba tey ca ginnaaw ga ñu ngi fay gis ki nga xam ne moo di Cheikhou Kouyaté, ñoom Ismaïla Sarr ak ki nga xam ne moo di joueur Napoli bi di Kalidou Koulibaly ak ñoom Idrissa Gana Gueye. Ñoom nag jamono yi dañoo bëgg a def comme ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Ñoom seen xel yi soo ko ibbee ren kese moo si nekk, moo di quitté foofee ci seen club yooyee. Kin si gën a ràññee moo di ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly, moom mi nga xam ne fësal na bu baax ni dafa bëgg a quitté foofee ca clubam boobee di Napoli, waaye ñoom ñoo ñee de waa Napoli ñoom ñoo koy bañ. Kon ngeen jàpp ne Sadio Mané instant bii nii njëkk na leen, te moom njëkk naa jël yoon bi. Xam naa nag yàggadoo dara di ngeen dégg ne ñoom ñi ngi koy commencé topp, ku si mel ni Cheikhou Kouyaté, moom mi nga xam ni contrat am daanaka dina jeex si juin bi ni suy jeex foofee ca Crystal Palace. Ba tey ñu ñëw si ñi nga xam ne ñoo di as yéeni gaay ak ki nga xam ni moo di Haaland, moom mi nga xam ne moo di joueur Manchester City bi nga xam ne signé na fa contrat bu bees. Moom mi nag, information yi nga xam ne jot nañu ko moo di mi ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid. Son fàttalikoo nee woon naa leen ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid dañoo signé waat beneen contrat bu bees ak ki nga xam ni moo di Karim Benzema ngir mu toogaat fa ba 2024. Moom mi nga xam ni contrat am naroon naa jeex si 2023 bi ni mu daal di si yokkaat as at boo xam ni dina ko mën a may mu toog foofee ca Real Madrid ba 2024. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid, ñun li nga xam ne jàpp nañ ko moo tax ñuy négocier ak ki nga xam ne moo di Haaland, moo di ki nga xam ne moo di Karim Benzema. 2024 contrat su fa jeexee, bis bu fa jógee rek mu am koo xam ni moo ko fay wuutu, nekk benn joueur boo xam ni dina mën lu muy def, ku si mel ni ki nga xam ne moo di Haaland. Ñun information yi mi ngi noonu ca te jàpp nañ ni ki nga xam ne moo di Haaland moo nekk koo xam ni moom moo war a wuutu ki nga xam ne moo di Karim Moustapha Benzema mi nga xam ni 2024 dina tàkkali ko ak ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid, ginnaaw ba nga xam ne def na fa ay saison yu baax. Waaye ba tey moom mi nga xam ne moo di joueur Manchester City bi nga xam ne signé na fa contrat bu bees tàkk. Ba tey amoon na benn réunion boo xam ni moo doon dox si ay famille ak ñi nga xam ne ñoo di waa Real Madrid, daa di d'accord moom mi nga xam ne moo di Haaland daal di fay toog ba ki nga xam ne moo di atum 2024 daal di fay jógee dem foofee ca Real Madrid, incha Allah. Kon gars yi, mi ngi noonu, abonné leen képp koo xam ne defagoo ko, joxe seen commentaire nan ngeen ko gisee. Jaa ngeen jëf.